Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waa groupe As-Samadiyya ñu ngi leen di nuyu lu bari, leen ziyaara, di leen ñaanal tawfeex, di ko sàkku ci yéen. Di ziyaara sëñ Abdou Samad, di ñaan suñu boroom nangul ko liggéey bi mu liggéey Sëriñ Tuubaa ak ñi ko àndal ñëpp. Waa kër geek kër yi ci des yëpp ñu ngi leen di ziyaar, di ziyaara sëriñ maam sëriñ Samb ak sëriñ jërëjëf Sëriñ Tuubaa, sëñ Ahmadou Baas ak ñi ci topp ñëpp. Ñu ubbi waxtaanu Sëriñ Tuubaa wi ci talaata ji. Talaata ji moom day neex lool, ñëpp dañ koy yàkkamti, macha allah. Ñoo ngi rafetlu kàddu yëpp. Maam sëriñ, liggéey bi rafet na, yàlla na suñu borom dajaleen cee ngërëmu Sëriñ Tuubaa. Sëñ jërëjëf, sëñ jëriñ, kontaan nañ bu baax a baax, bég nañ bu wér a wér a wér a wér. Maam sëriñ, sëñ jërëjëf, moom waxtaanam daa am solo lool te day yokk Pastef lool itam. Waaw, te daa bëgg Sëriñ Tuubaa lool te ndeysaan nangoo song ci sonn ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi lool. Ñun ñi nekk ci àll bi day mënu fi fekk xam nañ ci dara, ndax itam saa bu ñëwee rek dina gën a dàggi Pastef yi murid yi, gën leen a delloo ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa, waaye njàngaleem sëñ Mbay Jaxate li nga xam ne boo ko waxee moom du jar firi, du jar leeral, te xorom seeg barke beeg lépp day mat, muy waxe mag ñi, sëñ Mbay Jaxate, sëñ Sàmba Jaara Mbay ak itam sëñ Mor Kayre, te ñooñu seeni wax dañ des ko war di waxtaane, ndax lépp loo gis ña ca fekke jamonoy Sëriñ Tuubaa ñoo ci ëpp doole, te ñoom waykat yépp ay waykati Sëriñ Tuubaa lañ, ñoom sëñ Ahmadou Baas ak ñiy way ci jamono ji, te ñoom ñépp pàggu teefi Sëriñ Tuubaa lañ. Waaye nag lu gën a jige gën a yaay, lu gën a jige Sëriñ Tuubaa it ëpp doole. Kon loolu taxoon sëñ Abdou Lahat tegoon fa mu tegoon waxi sëñ Mbay Jaxate, sëñ Moussa Ka it teg ko sëñ Sohaybu, ñoom sëñ Sohaybu Mbàkke teg ko fa mu ko tegoon. Mag ñëpp loolu mu nettali ci sëñ Mor Mbay Cissé, mag ñëpp noonu lañ jàppe woon. Ma ne ko mag ñëpp loolu lañ jàppe woon waxi sëriñ Mbay Jaxate. Waaye sëñ Mbay Jaxate kenn ku ne daa am loo gën a jagoo. Sëñ Moussa Ka day feeñal jaloore yi Sëriñ Tuubaa bu baax a baax, boole ci dugalaale ci mboolem ku sëñ Tuubaa def ci yow jaloore, muy feeñalaale jaloore sëñ Tuubaa ci yow. Moo tax mu woy seex yépp ak seeni cër ak seeni tur. Sëñ Mor Kayre it daanaka moom dëgmal jëmmi sëñ Tuubaa ji rek mook sëñ Samba Jaara. Waaye sëñ Mbay moom daa def loolu ba noppi nag boole waale ci leneen loolu lum jagoo, muy di jàngale, muy li Sëriñ Tuubaa di bind ci arab ak lu muy tënk ci wolof lépp mu boole ko di ko def ci ay way. Ba noppi ab galanam neex lool, mu yéeme lool, yàllaa lool, nga xam ne ku ko dégg rek di nga boole waaru ak yéem sëñ bi, te loolu daa jafe. Buy way sëñ Tuubaa sax da ngay waaruwaale, ndax ci biir way wi muy tagg sëñ Tuubaa sax yow dala ci waaraale, di la ci soññaale, di la xamale waroo toog rek di ko yéem, danga war a jóg aw ci yoon wi, loo am jël, waaye bul toog di yéemu. Waaye ci biir buy waare tamit di soññi taalibe yi ngir ñu mel nañ war a melit, dañ ciy yëgaale sëñ Tuubaa, ndax ci biir dalay wax na ña sëñ Tuubaa defar dëgg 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 ni ñu war a mel ak nañ mel. Nga boole di yéemu, di yéem sëñ Tuubaa ak di soññ sa bopp, ak fi nga toll nga di ko xeeb, jàpp na doxagoo, di gën a soññ sa bopp, di gën di dox. Moo tax te jàngi wolofal daa xaw a jafe, ñëpp mënuñu ko. Moo tax ñi ko man di ñu ko benn bennatal, loolu lu ama am solo la, lu ama am solo la. Sëñ Abdul Ahad Ka Werekaan daana ko faral di def, di jër yenn ci taalifi sëñ Moussa Ka yi, di ko waxin wu leer, nit ñi di ci jariñu. Loolu lu am solo la. Waaw, Baye Lamine Diop it dina koy faral di def moom itam, ndeysaan, moom daa boole mën a taalif moom ci boppam ak itam mën a nettali taalifi mag ñi. Waaw, loolu daa am solo lool, ndax dama foog ne wolofal yi moom yu mel ne yi sëñ Samba Jaara Mbay ak sëñ Moussa Ka ak sëñ Mbay Jaxate ak ñeneen ñi dox ci diggante bi yëpp ba ci suñ joon yàlla tey, dama foog ne nañ dem ba wutal ko ab faculté ci université bi di ko jàngale, di ko jàngat, ndax ci kéemaani sëñ Tuubaa yi la bokk, ci mbatiitu yoonu murit la bokk, te it ni nga koy fekk ci yoonu murit doo ko fekke fenn. Waaw, ndax mboolem baxru yu arab yi daan way indi nañ ko ci olof, di ko peese, peese bi du wàññeeku, du ëpp, du yokk. Ñu ci way lu neex ci boo ko doon way ci arab na muy neexee, ba noppi lépp di ñun.
Dëppoo ak ñun di doon wolof yu wér péng. Sëñ Musaa Ka moom da cee boole di ab dictionnaire, di indi baat yoo xam ne boo demul ci dictionnaire wolof doo ko fekk, nga xam ne loolu day doonaale sax njàngum olof. Waaw, loolu nag dañ ko war a fonk lool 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 lool. Waaw, moo tax ñoo ngi sant bu baax sëñ Ahmadou Bass. Waaw, ñoo ngi sant bu baax sëñ Ahmadou Bass mi nga xam ne Yàlla da ko cee may lool lool sax, mu jekku ko lool. Waaw, te it di ci dox ci actualité, lépp lu jëm ci yoon wi rek, lépp lu xew ci yoon wi lu jara luy jàlloore wala lu war a yëgle, mu yëkkati xalimaam bind ci. Loolu nag nit mën naa doon waykat, waaye actualité bu teew léegi léegi nga bind ci mu am xorom ba noppi am njariñ. Loolu pàgguteefu Sëriñ Tuubaa la. Bismillah. Kon nag ñu jéem a barkeelu ci ak xasida goo xam ne ñoo ko defoon ci sëriñ bi rek, di ko jéem a bàkk, di nab nabi feeñal suñu yéene. Ne woon nan bàyyi ay caaxaan te way sëriñ daam, iñoore ay xéewal warul ci ab jaam. Moonu xamal lin war a xam ci lislaam, bindal nu ay téere, defar sunuy maam. Defar na ay ceddo, defar na ay jaam, goreel na ay jaam, kii kay xanaa moo yor mbatiitu lislaam. Ku ngoy ci ban ba doo dajee ki xaaxaam, sàkkaa ki dëkk, kon nag doxal te bul raam. Xanaa gisoo sëñ Mandumbeek sëriñ ndaam ak Seera Faal ak Ibra Faati ndaamaam. Bul fàtte sëñ Gaawaan, limal boroom saam, ñii raw nañuy kàngam te ñooy goney daam. Sëñ Mbàkke may fóoreem jaraw ca lislaam, teewul mu bóof ca déngleer ba cey daam. Gisal ma Sàmba Jóob ma daan bayal daam ca ak rawam, tey am na donga yuy raam. Sëñ Daaru may asan kilee di xam-xaam, ku dàqe ak moom des ginnaaw ni kuy raam. Sëñ Mat Lamin Gay, sëñ ba daan warum mbaam, ku dul sëriñ Bamba matoo ko almaam. Maam Seex Isaa keroog ba muy dajeeg daam, bennub liggéey la jëf mu may ko maaraam. Seex Ibra Saar ma laq ay jasaakaam, xàmmee na Seex Bamba nde raw na ay maam. Fóoreem jawoon paxa ku foq kaalaam, mu ne nërëm amul moroom ne leen naam. Seex Ibra Jóob ma sàkku bor ba axwaam, ba mu ñëwee Bamba ko fay mu fafraam. Sëñ Moor ma woon kaneen te neen ci daaraam, ban baa ko jox garaatu xaw su cey daam. Sëñ faa jamaam ma wérle ak wilaayaam, Bamba ko tas takkaat ko jox ko ñuy raam. Yi donga ñoo jub, yi donga ñoo jub xam te aw ci lislaam, teewul ñu naa nërëm nërëm ni ay jaam. Ku daa bayal boppam di jàppi surgaam, tey bàyyi nay toolam di xëy ci kër daam. Ku jàng ak liif mbaa nga jàng ak laam, xàmmee nga ak jiitoom nerët di baaraam. Xoolal ñoñam ñi mbaa nga xool ci daaraam, xam ne amul moroom walay xasidaam. Songook tubaab yorul lu dul xalimaam, tiitul raful mës la safaane kaalaam. Buy dox du geesoo cey kilee di miqdaam, jubloom nga mooy penku, jubloom nga mooy penku du wuute xiblaam. Xuraan ja lay yor di bindi xasidaam, booleeg sikkar kilee di buuru lislaam. Kenn mësta gis mu juum ci ay xasidaam, naxwook aroot moo leen yilif ni ay jaam. Xasiida yam taalif bare na ni saam, mañ cay defar sët te defar na ci maam. Te ban ba boo njoolee ba ñëw di ndaamaam, te boo magee saa yoo ñëwee mu doon maam. Ñu fekkewul nan ngoy ci ay xasidaam, mbaa ci jumaam ji mbaa njaboot gi naan maam. Tubaab yi dañ koo gis mu saytu lislaam, ñu yéene koo faat ngir ñu doone ay taam. Mu dàq leen waqet ñu mel ne ay mbaam, mu del si wuuf nu kon na ngeen ko def maam. Ñu yóbbuwaat gànnaar mu sax ci aadaam, faf naar ya daanu leer ba ngir di way daam. Mu del si ñëw ci yeen Jolof ñu naa naam, nërëm nërëm mbooloo ma fees ci daaraam. Ñu buux ko njaareem ngir safaane daaraam, mu jàng raamoo teg masiir mbégum daam. Njaareem la sax ba wàcc tooli lislaam, dëkkaale Tuuba ak boroom kilay daam. Diggante Sëriñ Tuuba ak taalibe yi ci laa bëgg a ñambaas tuuti rek, bàyyi gin ko bàyyi ak seen bopp, ak itam Maanaam doyloo gin ko doyloo ba nga xam ne ni yoonu murit mooy yoon wi nga xam ne ba bëggee dégg yoon wi nga xam ne benn sëriñ moo fi ne muy Sëriñ Tuubaa, ñi des ñëpp di dongaam. Loolu fi nga koy gën a gaaw a dégge, xam nga tasawuf moom tasawuf rek gu yaatu mën nga cee jokk ci ab sëriñ di góorgóorlu di góorgóorlu ba raw ko ci Yàlla ba mën koo xettali, donte ci moom nga jaare nag orma ja dina fa des, mën ngaa jaare ca moom sax di ko sagale, waaye mën ngaa dem ba ëpp ko daraja nga xam ne boo génnoon ca lam nekk lépp teewut yow la ngay am am nga ko ba noppi. Sëriñ Tuubaa nag Yàlla da koo defal bi mu ko joxee lépp, comme ni Sëñ Mahmadan nettalee ci koor gi ne Sëriñ Tuubaa Sëñ Abdou Lahad dane woon xutbaane gi dootul génn këram, nga xam ne képp ko fi nekkal mu yëkkati ko teg ci sa loxo. Loolu moom la njabootam gépp moom la doxale digganteeg ñoom, nga xam ne nii ki nga gën a yaakaar, ki gën a am positif ci ñi toppoon Sëriñ Tuubaa ak ki nga jaare ba mu doon ci sa buntu Sëriñ Tuubaa, lu mu farlu farlu, lu cër ba rëy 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 rëy, bu xëyoon xëy ne man daal yor naa loo xam ne damay bàyyi mbirum sëñ bi, ak fu mu la mën di toll nga bàyyi ko bis ni ki tey, maandu ci moom, dootoo seq ak moom dara. Kon yoonu mel noonu yoonu kenn nit la, waaw, maanaam yoonu kenn la sax laa bëgg a wax, yoonu kenn la, sëriñ bi rek la. Waaw, loolu nag yaakaar naa lii tawfeex ji mooy murit yépp yépp ñoo maase xamandoo ko noonu di ko dunde noonu. Waaw, loolu nag mooy tawfeex ju rëy ji. Sëñ Basiiru Abdu Xaadir damaa dégg mu wax lu am solo loo xam ne dama koy faral di waxtaane sama wenn wëllëre. Damaa dégg mu naan doomi Sëriñ Tuubaa yëpp laa yemale, naan foofu nag am na ñu fa tollut. Waaw, xam naa boobu day bëgg a wax comme lenn ci njaboot Sëriñ Tuubaa gi ñoo ko meññi, boppam la doon joxe message. Waaye loolu mu wax mooy dëgg. Fi mu ne murit bu saadixe dëgg da ngay mujj daanaka sa buntu ci sëñ beeg doomi Sëriñ Tuubaa ja nga féeteel ak ñëpp ngay yemale, jëmmi Sëriñ Tuubaa rek moom ngay xeñtu. Nga xam ne mën ngaa jaxasoo ku mel ne sëñ Abdou Samad, bu dul li ngay dégg ñu naan sëriñ Abdou Samad Sohaybu moom sëriñ Sohaybu, bu dul li nga koy dégg boo mën ngaa jaxasoo moom fukki at te doo xam kan moo ko jur ci waa kër sëñ bi. Ndax ni muy doxee ci kër sëñ Sohaybu mën naa am sax ni muy doxee ci kër Sëriñ Saaliwu ak ni muy doxee ci sëñ Mourou Moustapha wala sëñ Fallou mën naa am sax mooy gën a mën naa gën a sax ëpp Pastef. Waaw, loolu nag Sëriñ Tuubaa rek moo mën lu mel noonu. Dafa am benn xisa boo xam ne sëñ Alaaji andi na ko ci téere yi, kenn ci mag ñi tudd na sax aw turam, koo xam ne bi mu jaayanteeg sëriñ bi daa dem ba jëmmi jamono. Ma ne kenn koo xam ne bi mu jaayanteeg sëriñ bi daa dem ba jëmmi jamono daal mu toog di xalaat, ndeysaan xam naa ak ragal Yàlla ak mbaaxam, di xalaat ne bis penc dey ak yëf ya na muy tare, la ma jaaxal mooy Sëriñ Tuubaa naka mbooloo mi moom, mbooloo mi jébbalu ci man di ma defal lu ne, naka laa leen di fu ma jëm ak ñoom ak naan laa leen di mën a jàllale. Di xalaat loolu, di xalaat loolu ba yàgg mu ñëw ci sëriñ bi daal ne ko damaa bëggoon daal delloowaat la nga tàggalewaat ma ak mbooloo mi daal, xam naa ngir ragal ëllëg. Sëriñ bi teguwut ca baat, dana ko léegi léegi, waaw, mu ne ko waaw. Léegi bi mu sëriñ bi newut woote wut mbooloo naan bàyyi leen ko bu leen àndateeg moom, dana ko léegi léegi rek mu daal di ñaan lu delluwaat. Bi mu delluwaatee ku ko doyal ak satal am mënatu koo am, kenn defalatu ko lenn. Mu toog ba yàgg comme jëmoon na mag, mu xaw a tumranke, xaw a wañ saw, amatut lu mu mën a jëfandikoo, daanaka kenn defalatu ko dara. Mu xam ne kon serru ba taxoon mbooloo ma topp ko sëriñ bi rocc na ko. Mu toogaat ba yàgg mu bëggaat mbooloo mi ñëwaat ci sëriñ bi ne ko man de dama bëgg mbooloo mi ñëwaat ci man, ndax xam naa mbooloo mi am njariñ. Sëriñ bi ne ko léegi léegi, moom it commentaire tegu ca baat, daal di ko wax ne ko léegi léegi. Bi muy demaat, bi mu yeggaatee këram, lu ëpp mbooloo ma ko doon dara nan ko di ko jariñaat, muy jariñu ci mbooloo mu wér. Mu toogaat ba mu yàgg nag mu ñëwaat yoonu ñetteel ngir sant ci sëriñ bi. Sëriñ bi ne ko waaw, loolu de mbooloo de boo xamee ne li koy taq li koy booleeg yow du yow, doo yëg doo tin, da ngay jékki-jékki rek ñu ànd ak yow. Li koy tàggaleeg yow it du yow, doo yëg doo tin, da ngay jékki-jékki ñu tàggoog yow. Mbooloo moom yi boo yaakaaree ne seen mbir ci yow la aju ëllëg, xamal na yaa ngi nax sa bopp. Seen mbir ca ka nga xam ne nii moo lay booleeg mbooloo ma ak dina tàqaleeg mbooloo ma, koo kii la mbiram, koo kii moo yor seen mbir ni mu yore sa mbir. Kon la ci war rek mooy ànd ak ñoom ci Pastef ak sàmm gu rafet, waaye ëllëg si seen mbir nekkut seen loxo, ci man mi la nekk sama loxo. Waaw, xam nga loolu day delloowaat ñépp ci genn buum ci xam ne mooy la sëriñ Abdou Lahad ne woon, Murit boo seen muy dem, bu ñëwee ci man waxi àddina la may wax, waaye alaaxira ak mbiru tëye dëgg Sëriñ Touba rek lañ fa yaakaar. Moo tax Sëriñ Fallou ne woon Sëriñ Touba lam yabxa illa xima tuubaaka yaa sixati wa anta anta sa mastaddatil xusumu. Sëriñ Fallou dane woon mbir sëñ Touba am na mbir nag fu muy toll, mbir buñ ko dee diis keneen rek xam ne daa taragut wala mu metti, waaye mbir am na fu muy toll ba tar ba tar yow rek la ci murit yëpp di yaakaar. Beneen xisa bi ma ci bëgg a dolli mooy diggante sëriñ bi ak alxuraan. Laaya joo xam ne ni da koo sëriñ bi da koo mas a firi ci ab laaj, waaye laaya jooju damaa dugg lool ndax kooku moom xam-xamu sëriñ bi rek la, ndax doo ko fekk ci benn téere mufassiruna yi. Mooy ki ñu woon ne ko yawma yafirul maru min axi wa ummihi wa abihi wa saahibati wa bani ba aaya ji jeex. Bis bi nga xam ne nit ñi dañuy dawante, nit ki day daw ñi la gën a jege nga gënoon leen a bëgg da nga leen di daw. Nga xam ne aaya jooju ñu bari ci firikat yi rek dañ koy moomale ñëpp rek, duñ ci def ak teqantal. Bi mu ko laajee sëriñ bi, sëriñ bi ne ko loolu du aaya waaye jeexitalu aaya la, maanaam du aaya joo xam ne moom kese ànd, waaye jeexitalu ñetti wax moo am mu ñëw di leen ñeenteel yu bokkut fuñ jëm. Kooka toog di ko déglu, sëriñ bi ne ko dafa am koo xam ne Yàlla da koo sant mu jaamu ko, mu rafetal jaamu ga ba noppi soññ ak njabootam ñun ànd ca jaamu ga rafetal ko. Bi ñu amaasee ñoom ñëpp rafetal seenu jaamu ba faatu, ñoom dañuy mucc, ndax nekk na ca la ko Yàlla nekk loo góor-góorlu wax ko ak njabootam, ak njabootam it nangu ko cee topp. Kon nee na ko ñooñu ñoom la alxuraan di wax ne udxulul jannata antum wa aswaajukum tuxbaruun, àjjana dugg leen yéen ak seenu njaboot ñëpp di belli di feexlu am tawfeex na ngeen ko bëggee. Nee na ne ko ñooñu ñoom aaya yu njëkk ji. Ne ko aaya ñaareel ci mooy daa am ñoo xam ne Yàlla da leen a sant jaamu Yàlla, ñu rafetal jaamu ga lool, soñ ci seenu njaboot lool, waaye nag njaboot ga fekk si wuñ leen ci. Ñooña nag sëriñ bi ne ko ñooñu ñooy ëllëg ñoom dinañ mucc, ndax comme def na leen Yàlla def loo ba noppi jàllale ko ci seenu njaboot, waaye seenu njaboot ñoo nanguwut a jëf. Ñu ne ko fa isaa nufixa fi, sëriñ bi ne ko fa isaa nufixa fi suuri fala ansaaba baynahum yawma isin wala yatasaaluun. Ñooñu ñoo moom wax jooj yi. Ëllëg bu nu walee buftu ba mbokk amatut, dañuy séparer nit ñi, ña bokkoon pas-pas rek ñooy ànd, ndax ñii dañoo nekk ci njub waaye seeni doom nanguwuñ leen caa topp, te fekk na ñoom ñu woo ca seeni njaboot. Mu ne ko laaye ñetteel ji nag mooy ñi nga xam ne moom nekk nañ ci jaamu gi, góorgóorlu ci lool, waaye nag santuñu ko seenu njaboot. Xam nga bee ñu weesu léegi ñoom dañ cee sant seenu njaboot, seenu njaboot lànk. Ñi nag dañoo nekk ci jaamu gi waaye santuñu seenu njaboot ci santuñu seenu njaboot, dañoo jàpp ne ñoom rek buñ jaamoo mu doy. Nee na sëñ bi ne ko loolu mooy waxi foohum innahum mas'uluun. Aaya ji alxuraan di wax ne na ngeen leen taxawal ëllëg, buñ demee bay nar a dugg ñu ne leen déet taxaw leen, da ngeen di régler, ndax jaamu ngeen ba am ba seeni yiw wat, waaye yeggale woo leen ko woon seenu njaboot. Nee na ñoom ñaar kenn du ci mucc. Mu ne ko laaye ñeenteel ji nag mooy bi nga xam ne mooy ñi nga xam ne nii nekkul woon ci ak njub, nekkuloo woon ci seenu njaboot. Ñooñu mooy yawma yafirul mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi. Nga xam ne kon yawma yafirul mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi, sëriñ bi leeral nañu ne ki ko tax a jóg mooy ki jaamuwut Yàlla, jaamuloo wut ak njabootam. Waaye ki jaamu Yàlla jaamuloo ak njabootam te nangoo jaamu, kooku bokku ci. Ki jaamu Yàlla jaamuloo ak njabootam, ak njabootam lànk, kooku njaboot ga du mucc, waaye moom dina mucc. Ki jaamu Yàlla te jaamuloo wut ak njabootam, kooku du mucc, njabootam du mucc. Ki jaamuwut Yàlla jaamuloo wut ak njabootam it, ñoom ñaar kenn du ci mucc. Nga xam ne laaya jooju ni ko sëriñ bi te gis nga laaya yooyu fi ñu nekk ci alxuraan ni mu wutee ak ni ñu fasante ko ak ni ko sëriñ bi teqantale loola. Kon sëriñ bi wax gi mu wax ne moomam alxuraan ci tafsir ak ta'wil ak qiraa ak tilaawa, loolu képp ku koy sikki saaka rek xamoo sëriñ bi.